Ci yi nga xamante ni moom la ñu xewal, surtout ak tabaski bii ñu dëgmal. Ku ci ñawloogul nag, dugg nga ci problème, parce que fi mu ne tailleur yëpp fees nañu ba, c'est vrai, ah, ñëpp feesal nañu.
Ouais, ñëpp feesal nañu.
Ñoo xam ne sax wóoruñu ñawli, mais quand même ñu duufal suñuy bët rek ak tabaski bii di ñëw.
Pape Cheikh yàgg daf ma yemale sànq ne ma moo tabaski bi ci boppam laa bëgg nga yemale ci sa bopp. Ndax dinañ ko rediffuser waat pour que nit ñi mun ko xool.
Oh là là.
Waaw, nee na bu ma laal ay image.
Pourtant nag bëggoon nañ ci gisaat tuuti rek duufal suñuy bët, loolu du ko woon yàq.
Yàgg la de.
Parce que xam nga dëgg-dëgg télé bi bu doon kër, salon bi yeewu leen, loolu yàlla dogal na ko.
Yàgg la de.
Nañu ko dugal ci salon bi tuuti rek, mais bon, c'est pas grave.
C'est yàgg.
Comme on ne peut pas les voir puisque dañu koy rediffuser. Voilà, donc dañu xaar rediffusion bi, comme ça ça permettra à nos amis yi nga xamante ni xamaguñu yi xew, ñu mën ko xoolaat. Mais fi mu ne defe naa robe yi xewal nañu ko de, pas ay yére yu encombrant, c'est ce que j'ai remarqué.
Non, ouais, voilà, des robes
traditionnels yi dafa dem ba
dañ ko retravailler. Voilà, man bi ma doon seetaan moo tabaski bi, loolu moo ma ci gën a marqué. Même bu dee taille basse, dañ koy def mu nekk près du corps, benn jupe droite boo xam ne da nga koy mën sol dem fu nekk, même bu dul jour tabaski sax. Je pense que yére yi ma fa gis yu bëri mun nga ko yóbbu sax ci soirée de gala. Donc yére yëpp dañ ko retravailler, mixer modernité ak.
Et puis léegi suñu créateur dañu mën, tailleur dañu mën a.
Ñu ndànk.
Xam nga bokkul sax ak bu njëkkoon nga xam ni da ngay gis ni kii li mu def moo rafet, kee jéem na def na mais ñaaw na. Ba ci Obasanjo à l'époque, buñ la ko ñawalaan sa xol bi jeex. Jar naa ci gis yu bon yoo xamante ni, mais léegi ñaw yëpp rafet ah.
Xoolal.
Suñu tailleur yi dañu mën.
Ba pare góor yi, xam nga góor benn ñaw la, ñaari ñaw lañ leen xamaloon, soit seen trois pièces wala benn sabadoor. Mais ren ci mode tabaski du ma gis ay création yoo xamante ne da ngay gis ne góor yi tey mun nañu sol lu différent ak li ñu doon sol. Vraiment gis na ci bu baax a baax. J'espère que tegaat pour que ñi nga xamante ne ñawlooguñ mën dem. Donc Pape Cheikh am na ko retaayal ba mu baax nga solaat ko.
Ok.
Donc
Et que léegi li xew mooy mu yére bi bañ a encombrant quoi.
Bañ a encombrant, yam ci yow. Même grand boubou yi sax dañ ko retaillé waat. C'est-à-dire que mode tabaski ren bi damay xool, maa ngi gëmmentu, mais nee naa du ma tëddi parce que lii nii liñ fiy wane yëpp yëpp yëpp, il faut que ma seetaanaat ko. Du ñàkk ñu dellu si ci, même bu fekkee tabaski bi passé na, parce que tam yére olof, comme ni ñu koy waxee, fi nga ko mën a yóbbu bari na. Du tabaski rek lañ koy solee, même bu fekkente ne tabaski bi ñëpp dañuy ñawlu. Kon ñu jàll ci mode international.
Ayca.
Comme national bi doxul. Alors Pape Cheikh, si vous vous rappelez, il y a quelque temps maa ngi leen doon wax benn mannequin trisomique boo xamante ne dañ ko jëloon ci New York Fashion Week bi pour que mu défilé. Donc moom mi ngi tudd Madeline Stewart. Au mois de mai dernier la jël ay photom, def photo mode yu bëri, def ko ci page Facebook am, def ko Instagram am, ñëpp di ko gis. Nombre de followers am passé de 20 000 à près de 500 000 personnes. Donc benn marque italienne boo xamante ni mi ngi tudd FTL Moda, benn collectif de jeunes créateurs la. Ñu gis ko mu frappé leen, ñu jël ko dugal ko ci seen défilé ci New York Fashion Week bi. Am nañu photo yi, Pape Samba, bu fekkee mun nañ ko xool. Donc bi mu ñëwee ci défilé bi, moo nekk ci digg bi nii, dafa ravir la vedette à star yi fa nekkoon yépp. Moom bu ñëwee di défilé, nit ñi dañ koy defal standing ovation, di ko tàccu.
Parce que li ko dal moom la ñu tuddee ñun fii mongol. Et que D'habitude handicap yi bu dalee nit dañ lay beddi ñun fii, donc du coup c'est bien mu.
Mongol, voilà. Même foofu, ah, même bi mu nekkee xale, à part yaayam bu muy expliquer, nee na xale yi dañ ko doon jël à prise à part, di ko dóor, di ko def affaire yoo xamante ne affaire yu soxor la, parce que C'est une star maintenant, bu muy défilé.
star la di am xaalis. Doon wax te mu am jip bu bëri.
Te mu am waa, c'est vrai, moom tam actuellement elle cartonne partout. Dañ koy jël tout le temps ci ay publicité, ci ay défilé. Juste pour dire que mode bi actuellement dafa ba am benn ouverture bu ñu bëgg a def pour gën a accepter nit ñi, parce que booy xool défilé yi, souvent taille 34 wala bu ko gën a ndaw la nit yi di jël di leen défilé loo mannequin filiforme plus d'un mètre 70. Soo ko deful doo défilé. Et actuellement je pense que bu ñu demee ba défilé loo benn trisomique, ku nekk war nga mën a xalaat am chance plutôt nekk star ci mode bi. D'ailleurs marque bi dañu défilé loo benn gel boo xamante ne benn loxo la am bi muy juddu. Ñu jël loxo bi dugalal ko ci benn prothèse. Nee na léegi xale yi bu ñu ko gisee dañuy foog ne super héros la. Donc ouverture la par rapport à la mode.
Très bien.
Xam naa ni, ah, pour finir, engagé nañ ko pour défiler 2016 Tokyo ak Milan Fashion Week yëpp. C'est trop génial. Donc xam naa ne acceptation boobu nag moo tax Kanye West moom tamit indi benn collection. Indil ñu photo bi ñu xool collection Kanye West bi.
Ça c'est quoi?
Collection yére yu bees.
Déchiré, xotteeku.
Yére yu bees, c'est-à-dire que nit yi actuellement dañ koy comparer ak ay clochard, SDF, wala ñu bëri nee nañ est-ce que nekkul di defar ay tenues pour Star Wars. Man nag bi mu ci sol moo ma gën a rey, ndax pull bi dafa mel ni pull bu ay kaña lekk ba mu jeex, mu ñëw sol.
Ñun ñu am yére xotteeku yi kañ nañ sol rek.
Waaw, fi mu toll nii ku ci sol sa yére ba mu màgget
yu bët yi.
Ba mu màgget ba bënn, mun nga ko bañ a sànni, wala boo amee sa pull mun nga koo bënn sol ko. C'est tendance, Kanye West ko wax. Te li ma ci gën a naqari mooy défilé bi dafa passé, nit ci commencé sol yére yi ci mbedd bi.
Waaw.
Mais Bijou, bëgg naa xam est-ce que cher na wala cherul? Nan?
Bañ a cher, bañ a cher, dafay cher parce que c'est sa marque, c'est Kanye West, c'est sa deuxième collection, Yeezus 2. Défilé bi mu koy def d'ailleurs nekkul sax défilé normal comme nit ñi ñëw dox défilé, dañ ñëw rek taxaw comme ay zombies wala ay extraterrestres yoo xamante ne dañu ñëw wàcc sur terre. Am na Ice Cube nee na dafa mel ni Kanye West dafa defal collection pour les esclaves du futur.
Ah bon, hein?
Ah bon, hein, voilà.
Doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar.
Finir toujours ci mode insolite, est-ce que xam ngeen saagu immigré yi?
Mooy saag yu mag yooyu yu plastique.
Ñu fa Pape Samba indi photo bi ñu xool saag yi.
Saagu kii, saagu Mali yi.
Saagu Mali yi nga xamante ne 5 euros lay jar Barbès. Depuis 1960 biñ ko defaree ba léegi. Nañ jàll ci photo bi ci topp. Louis Vuitton moo defaraat saag bi.
Non.
Jël cuir tressé ko, def même couleur yi. Essayez de deviner ñaata la ñuy jaayee saag bi.
Lu ñu koy jaayee?
Combien?
1200 euros.
Donc na nga fexe ba yóbbu ko gànn.
Markam lay jaay moom itam.
Xam ngeen ko non? Lu ma gis mu ñu xewal rek Léegi maa ngi xaar ba sac bi.
Lu baax mu jënd.
Tampon.
Nga gàddu ko fii ci réew.
Naa ko gàddu nag.
Parce que Louis Vuitton la, mooy saagu Mali.
Non, man du ma jënd
Sama ñoom yaay di jëndee di jëndee Di jëndee.
Wallaay. Def ci bagage yi.
Après bon, mode moom mode la.
Mode la.
Mais comme quoi ñoom sax am nañu intelligence di jël di jëfa di utiliser waat yi ñuy xeeb.
Sunu yëfu
C'est comme jamonoy espadrille. Nga gis ni fii ñu ngi jaay espadrille yi 100. Boo demee France ci boutique yu mag yi ñu koy jaay
Nga xeeb
Ñu ko fay jaay lu jafe.
ay espadrille ñu jaay ñu marque bu mag defar ko jaay
Wallaay.
Dañ ciy tampon rek moom bii.
C'est comme jamonoy dàllu plastique. Daaw xewal ngeen ko fii, pourtant ñun dañu ko tera tera.
Bah oui, ouais, ci été bi.
Yàggoon.
Saak yi nga xamante ni buñ la ko mayee sax bëggoo ko.
Doo bëggoo ko.
Léegi ñoom ñu aj ko.
Non, dañ ko bañ ba jël ko Jël ko tegee ko ne saagu immigré la, malien yi ñoo koy jël bu ñuy voyager, parce que non seulement sac bi dëgër na, du yàqu, ci la ñuy dugal seen ay bagages def ko ci avion yi.
Parce que c'est Louis Vuitton. Géej gi di jóge fële Maka Koulibantang yi ci yi lañu koy dugal.
Am waa kay ci poids bi presque Matul sax.
Merci. Te nga arrêté wax ji parce que heure bi jot na. Merci Bijou Ndiaye. 10 heures
Donc juste wax que dernière photo bi, léegi yemuñu ci saag yi, dañ ci defar daal ay robe ak kii.
Ñoo xam de toute façon yow sax ko sol.
Association immigré.
Voilà, ça c'est pour les esclaves de la mode, hein, les fashion victimes, c'est comme ça qu'on les appelle.
Fashion victime.
Voilà, peut-être ñoom dinañ ko dem jëfandikoo quoi. En tout cas mu ngoog, c'est ce qui fait la mode actuellement de par le monde. Merci.